تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp seen jataayu tafsirul Quranul Karim, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci tafsir suratu al A'la, muy sabbih isma rabbika al a'la ba mu jeex. Saar la woo xamante ni bu am solo la, waaye saar la woo xamante ni tamit mi ngi wàcc Makka, mooy lépp lu wàcc laataa yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaay dem almadinatu almunawwara. Ay aayam nekk ayu tënk toll ci 19 ci ay aaya, kon moom lañ fas yéene faram fàccee tey. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, mooy biñ dimbandikoo ci turu borom bi barkeelu ci Yàlla subhaanahu wa taala, mu ni sabbih, yonent bi lay waxal ni ko yow yonent bi na nga sabbal sa turu borom bi nga xamante ni mooy bu màgg bi, sabbih isma rabbika al a'la. Kon sabbal borom bi mooy subhaanallah. Subhaanallah li muy tekki mooy nga setal Yàlla, tanzih, setal ko ci lépp loo xamante ni dañ ko koy askanale te mu nekk loo xamante lu jomb la, moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon na nga sabbal sa turu borom bi nga xamante ni mooy bu màgg bi. Borom boobu mooy kan? Mu ni alladi, mooy borom bi nga xamante ni xalaqa, moo bind. Képp ku dul Yàlla rek, Yàlla moo la sàkk. Kon moo sàkk lépp, moom mooy alxaaliq wa xayruhu maxluq. Ku dul borom bi dañ laa bind. Moom nag mooy ki nga xamante ni moo bind te moo sàkk. Kon mooy ki nga xamante ni moo sàkk bind, waaye nag fa sawwaa, mu yemale la mu bind. Loolu mooy lan? Mooy lépp lu mu bind borom bi subhanahu wa taala daf koo yemale, waaye def ko ci melokaan boo xamante ni bu rafet la, li ñuy tuddee al itqaan. Doomu aadama bi mu ko bindee ne woon na laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, bindu doomu aadama waaye ci bindin bi gën a rafet. Kon bi mu bindee lépp lu mu bind rek, moom borom daf koo yemale, lenn lu nekk mu teg ko fa mu war a nekk. Doomu aadama xool ni ko Yàlla composé, ni mu ko bindee, lenn lu nekk mu def ko fa mu war a nekk, bakkan fi mu war a nekk, bët fi mu war a nekk, bopp fi mu war a nekk, tànk ni ki noonu. Yeneen mbindeef yépp tamit lenn lu ci nekk daf la bind, waaye lenn lu nekk mu def ko fa mu war a nekk. Kooku kenn rek moo ko mën, muy Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax mu yelloo woon ñu jaamu ko. Kon alladi xalaqa fa sawwa, walladi mooy borom bi nga xamante ni wala buur bi nga xamante ni qaddara, dogal na, fa hada, mu daal di jubal. Moom borom bi tamit bi mu dogalee lenn lu nekk, ba mu ko dogalee ba pare daf ko utal ab yoon, jubal ko ci yoon boo xamante ni comme ni ko borom xam ne waxee al hidaya al amma, njub boo xamante ni bu général la, nga xamante ni kenn ku ci nekk rek waaw jubal na la ca la nga xamante ni moom nga war a dox te muy sa maslaha, sa intérêt. Kon boo borom bi nga xamante ni moo bind tey male, moom tamit mooy ki nga xamante ni moo dogal ba pare lenn lu nekk ba koy jubal ca la nga xamante ni moom la ko dogalal. Walladi, borom bi nga xamante ni axraja, génnee na almara, mooy la nga xamante ni moom la ñuy mbay. Yàlla subhanahu wa taala moo wàccee taw laataa moo génnee ma mbay, laataa gàncax yi di sax dafa wàccee taw, naatal suuf si, suuf si daal di génne li nga xamante ne mooy gàncax. Waaye moom sax moo ki nga xamante ne moo bind ndox mi nga xamante ne même bu taw wàccul mën nañ jël ci ndox di arrosé li nga xamante ne mooy gàncax gi. Kon moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moo génnee la nga xamante ne mooy gàncax. Ginnaaw nag mu wàccee taw ba taw bi daal di wàcc naatal li nga xamante ne mooy suuf si, gàncax génn, loolu kenn rek moo ko mën, muy borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag ñun dem nañ ba nga xamante ne loolu dañoo jàpp ni par hasard la, maam dem nañ ba tàmm ko, gis ne taw dina wàcc gàncax sax duñ ci bàyyi xel, mais kéemtaanu yéeme la ci li nga xamante ni mooy saxal gàncax. Kon mooy ki nga xamante ne moo génne loolu, waaye ba mu ko génnee pare gàncax buy génn day verte, fa jaalahu, mu def ko guthaan ahwa, mu mujj nekk ngooñ moo xamante ni wow la ba pare daal di ñuul ngir bàyyi may mën cee jëriñoo. Ginnaaw ba nga xamante ne génnee na li nga xamante ne mooy gàncax mu verte, mu tuxalaat ko ci beneen melokaan, yóbbu ko ci li nga xamante ne mooy ngooñ wala mbóob boo xamante ni dafa lan ñuul. Kooku kenn rek moo ko mën, mooy borom bi subhanahu wa taala. Kenn mënul loolu keneen, parce que mooy borom kun fayakun. Kun fayakun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waaw, kon moom borom kun fayakun la, lépp ko yomb moom borom subhanahu wa taala. Laa yu'jizuhu shay'un fi samawati wala fi l ard, amul dara lu ko të. Kon kii def lii Kenn la mën a doon, mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla mu ni sa nuqri'uka, yonent bi, ginnaaw ba mu la tuddalee li nga xamante ne mooy kéemtaan yii nga xamante ne moom Yàlla moo ko def te moom rek ko mën, mu ni ko sa nuqri'uka fala tansa, dinañ la jàngal li nga xamante ne mooy alquranul karim te doo ko fàtte nag ba mukk, lu dul lu soob borom bi subhanahu wa taala. Kon nee na ko dinañ la wattul ci sa dënn li nga xamante ne mooy alquranul karim, ndax xam ngeen yonent bi alayhi salaam ummi la woon, mooy daawul jàng daawul liir. Ba tax na sax Jibril bu daan ñëw di wàccee ci alquran daan profité di gaawan di ko jàng. Yàlla ni ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'ana. Ñun Yàlla ñoo warlul suñ bopp, ñoo koy sol ci sa dënn, kon bul gaawantu, bul yàkkamti di jàng. Sanuqri'uka fala tansa. Te li gën a yéeme ci mbir yi mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam maam ummi la woon, du jàng du bind. Te Qur'an gi nga xamante ne moom lañ wàccee woon ci moom, même boo demoon sax ay at yu baree bari bari loolu lay jàngaat, mu lay wan ni kon loolu kéemtaan la. Waaw, parce que mënoon nañu bu fekkoon ne jugewul ci Yàlla amaana yenn saa yi mu fàttee, mais déedéet, aaye na mu nekkee woon noonu la nekkee. Mel ni tey rek ku wattu li nga xamante ne mooy alquran karim ba kenn mënu cee soppi dara. Kon loolu kéemtaan la woon, rawatina jamono yonent bi alayhi salaam daawul bind daawul liir. Sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, lu dul loo xamante ne moo soob borom bi subhanahu wa taala ci xikmaam mu daal la koy fàtteloo, te ab intérêt daat koy lal. Loolu mooy lan? Mooy an nasx bi ñu waxoon, defoon nañ ci ab détail lan mooy nasx. Aay yi ñu folli te atteem des fi, wala ñu folli aaya ba ak atte ba, wala ñu folli li nga xamante ne mooy atte ba te aaya bi des ba léegi. Yooyu yëpp am na ci alquran, defoon nañ ci ay détail, ay faram-fàcc. Kon loolu moom la Yàlla namm ci illa ma sha Allah, ndax la tax mu koy fàtteloo mooy folli nañ ko, newatu fa. Kon loolu dafa am maslaxa bu tax intérêt général. Defoon nañ ci ay détails ci ba ñu waxee ci wàllu nasx ak lan moo ko waraloon. Innahu moom borom bi ya'lamu mooy ki xam aljahra li nga xamante ne moom lañ feeñal biral ko, wa maa yaxfa ak li nëbb. Foofu bokk na ci loolu mooy li nga xamante ni mooy yéwénal mbirum jaam yi. Moo tax mu yoonal ab mbir dem ba ci digg bi mu daat koy xam ni ñii ni intérêt nekku ci seen intérêt, ngir yërëm leen daal di teggiloo indi leen leen. Kon mooy def lu ko neex moom borom bi subhanahu wa taala, moo xam li feeñ moo xam li nëbb. Bokk na ci loolu feeñ ak li nëbb mooy moo xam intérêt jaam yi ba tax lépp lu mu leen di tëralal rek daf ci leen ci sóoraale li nga xamante ne mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala, waaye yërëm bi mu yërëm jaam yi. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa. Ni ko nag wanu yassiruka lil yusra, dinañ la yombalal yoon wi nga xamante ne mooy yoonu njub, ndax képp ku Yàlla defal tawfiq nga jub, yombalal na la li nga xamante ne mooy yoon bi. Moo tax alhidaaya li nga xamante mooy njub tawfiq la min Allah subhanahu wa taala, mais nekkul ci sa góorgóorlu yow. Donte sax lu mënta ñàkk la nga jël say matuwaay, ndax Yàlla noonu la ko doxalee. Muy kon wanu yassiruka lil yusra, dinañ la yombalal li nga xamante ni mooy yoon mi nga xamante ni mooy yoonu jub bi, te mooy yoonu lislaam, alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Kon nag fa dhakkir, na nga fàttali yow yonent bi, na nga waar, in nafaati dhikra, bu fekkee ni waar dina jariñ. Foofu ñaari xaaj moo fa am, mooy waar yenn saa yi muy jariñ, yenn saa yi du jariñ. Waar gi ci boppam day jariñ, waaye ñi nga xamante ne ñoo koy taataan ñoom am na ñoo xamante ne dañuy jariñu, am na ñoo xamante ne duñ jariñu. Ñi nga xamante ne ñoo ciy jariñu ñoom la Yàlla bëgg ci ñoom jub. Moom moo tax mun leen sayadhakkaru man yaxsha, boo fàttalee waaraate ki nga xamante ne moom ragal na Yàlla, moom dina ci jariñu. Waaw, sayadhakkaru man yaxsha. Waaye nag ki nga xamante ne moom du ci jariñu mooy ñi nga xamante ne dañoo sànku, Yàlla bëggul ci ñoom jub. Wa yatajannabuha al ashqa, ki nga xamante ne moom ku texee ji la, kooku moom day wattandiku loolu, maanaam du ci mës a jariñu. Kooku mooy kan? Mooy alladi yasla naar al kubra, ki nga xamante ne ëllëg dina tàbbi biir safara, safara su màgg sax, parce que safara gi nekk àdduna safara maam du gu mag, mooy gu ndaw la. Dañ leen ko taat maam tàggatal rek ngir ñu mën cee dund, faj seeni soxla yu ni mel, parce que dañuy soxla tàngoor. Waaye safara gu mag ëllëg déedéet, kenn mënu koo tenir, kenn attanu ko. Inna ajsadana ala naari la taqwa. Allahu akbar. Suñu yaram yi mënta tenir li nga xamante mooy safara. Moo tax yonent bi ne woon ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, na ngeen ragal safara donte sax ferñeentu tàndarma la, ceñeeru tàndarma. Kon safara dafa jar ragal. Moo tax jaam bi faaw mu ragal safara, waaye tamit faaw tamit mu lan, mu daal di bëgg àjjana. Wuuteeg kuréelu sànku yi nga xam te ahlul bidaa lañ, ñoom li ñuy wax mooy naan ñun jaamuñ Yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana, mais dañoo bëgg Yàlla. Loolu wax ju wuuteeg li nga xamante ni moom mooy njàngale borom bi subhanahu wa taala, alquran ak sunna. Ndax yonent yi seen bopp dañ daan ragal li nga xamante ne moom mooy safara, daan bëgg àjjana, am ci xemmem. Ragaluñ safara ngir jëmmi safara, mais dañoo ragal safara ndax Yàlla moo leen ko ragalloo. Ittaqu naar, Yàlla moom moo leen wattaqu naar la leen Yàlla wax.
Qu anfusakum wa ahlikum naaran, Yàlla moo ko wax, na ngeen fegal seen bopp safar ak seeni njaboot. Kon ñoom Yàlla moo leen ragalloo safar, moo tax ñu koy ragal. Mais ñi nga xamante ne ay ahlu bidaa lañ wala ñuy woote woo seen yeneen tur, ay sufiyanke yu ni mel, dañuy ñëw naan ñun dañuy jaamu Yàlla mais ragaluñ safara, bëgguñu àjjana, mais Yàlla lañ bëgg. Loolu wax ju yàqu la. Loolu ñuy woote fekkoon dëgg la, kon dinañ ragal safara, daal di bëgg li nga xamante ne àjjana am ci xemmem. Yonent yi sax Yàlla dafa innahum kaanu yusaari'una fil xayraat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Yonent yi bu fekkee ni ñoom ñu am xemmem ci àjjana waaye am ragal tiit ci safara ngir Yàlla moo leen ko ragalloo, bëgg loo leen àjjana, kon wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni wax ji ngay dégg ñu koy wax loolu wax ju yàqu la. Waaye nag koo xamante ni moom la muy wax du ko taatane ci njàngale yonent bi alayhi salaam ak ci Qur'an karim, moom lu nekk mën na ko wax, lu ne. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wa yatajannabuha al ashqa, ki nga xamante mooy ku texee di moom, kooku moom waar gi ñuy waar du ko jëriñ. Loolu tax tey ngay gis ay nit ñu leen di woo ci Qur'an ak sunna te duñ ko jëriñoo, parce que lu tax dañoo Yàlla moo namul ci ñoom jub. Moo tax njub tawfiq la min rabbil alamin, nekkul ni sa góorgóor la wala nit ki lum sawar ak di la woo, déedéet. Yonent bi alayhi salaam nekkoon ak Abu Talib, lu ne def na ko, mais Yàlla namul ci moom jub. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wa yatajannaba al ashqa alladi yasla an-naar al kubra, waaye bu ñu fa duggee nag thumma laa yamuutu fiha wala yaxya, àjjana amul dee amul dund, fa la ñuy nekk rek. Waaw, ci nekkin woo xamante ne mu yéeme la. Waaw, muy continuer ñoom, kon nekk na loo xamante ne lu metti la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Thumma laa yamuutu fiha wala yaxya. Qad aflaha, texe na, man tazakka, ki nga xamante ne moo sellal bakkanam. Jiitu woon nañu wax ko ci suuratu Shams, qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha, defoon nañ fa ay détails. Kon ki nga xamante ni mooy ki Yàlla na mu ci moom jub mooy ki nga xamante dafa sellal bakkanam, fexe ba tabbil ko ci lépp lu neex borom bi, fexe ba muccal bakkanam ci bokkaale Yàlla ak tooñ, fexe ba muccal bakkanam ci li nga xamante ne mooy ay bidaa, fexe ba muccal bakkanam ci li nga xamante ne mooy façon mooy Yàlla yépp yu mënti doon. Waaye nag yemul ci loolu, wa dhakara asma rabbihi fa salla, mu daal di tudd nag turu borom, di tudd turu borom, nekk koo xamante ne ku takkook la ak tudd borom bi subhanahu wa taala. Bépp tudd Yàlla bu ñu yoonal rek mu nekk sax ci di ko def ba keroog dee di ko diggal. Tudd Yàlla nag kon niñ ko xamee ci xol da koy def, waaye ay cër tam dañ koy def, làmmiñ dañ koy def. Bu ko defee xol bi di ko teewlu, waaye tamit cër yi di ko tudd. Kooku kon mooy ki nga xamante ni Yàlla waral na ci moom li nga xamante ni mooy ak ngërëmam. Bokkoon tamit tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy di julli, di taxawee li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi. Kon kooku mooy ki nga xamante ni moom Yàlla namm ci ñam na ci moom jub. Wa dhakara asma rabbi fa salla. Yàlla bi mu paree ci loolu nag ni waaw nag, waaye yéen li am nag mooy doomu aadama, li am mooy bal tu'thiruuna al xayaata ad-dunya, yéen da ngeen a jël li nga xamante ne mooy adduna gënalee ko ci li nga xamante ne mooy alaxira. Adduna bi nga xam day jeex, da ngeen koo gënalee ci li nga xamante ne mooy alaxira. Adduna laa tusaawi inda Allahi janaaxa ba'uda, tollul fa Yàlla toll ni laa fukk yoo. Fekkoon am na benn adduna valeur boo xamante ni am na fii ci adduna boo xamante ne jar na puukarewoo ak gënale ko alaxira, kon yaakaar naa ni yéefar Yàlla subhanahu wa taala du ko nandal donte sax benn kaasu ndox la. Mais xool tey ni mu leen ubbilee adduna. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ne Omar ñëw na fekk mu tëdd ci basan gi ndeysaan, mu marqué ci ay lexam, Omar daal di jooy. Yonent bi salaam ni ko lan ngay jooy Omar? Mu ne ko xanaa gisoo Kisra mi nekk fële, nekk yor nguur, yow nga yonent Yàlla tëdd ci fi nga basang. Mu ne ko xanaa gërëmoo Omar, ama tarda, xanaa doo gërëm ñoom ñu jox leen adduna, ñun ñu jox ñu li nga xamante ne alaxira. Fekkoon adduna am na benn valeur boo xamante ni tey Yàlla am na ko fa Yàlla, kon wax dëgg Yàlla yonent bi alayhi salaam du toog li nga xamante ni mooy ay ñaari weer këram cin tàkku fa, amuñu lu ñu lekk, ñu daan dundee li nga xamante mooy tàndaram ak ndox. Te yonent la bu Yàlla yónni mu gën ci li nga xamante mooy mbindeef. Kon waaye li am mooy ñun nag dañoo topp suñu bànneex bakkan ba topp li nga xamante mooy poñetum àdduna ak ay neexit neexitam ba fàtte li nga xamante mooy àllaaxira. Waaye nag wal axiratu xayrun wa abqa. Waaw, àllaaxira moom moo gën te mooy des ba faw. Lii nag nga xamante ne la Yàlla wax ci saar wii nii, Yàlla mu ne inna hada la fi suxufi ula, lii nii ñu leen wax fii ak waar gii ñu leen wax ci saar wi nekkoon na ci téere yi jiitu woon. C'est la même chose. Waaw, parce que Yàlla benn diine la mos a wàccee, inna diina inda la islam, yonent yi ñoom yëpp ci lañ doon woote. Kon lii nekkoon na ci téere yi jiitu woon, waaye rawatina ci téere bi nga xamante ne mooy téere Ibrahim ak Moussa alayhi salaam. Ñoom ñi nga xam bokkoon nañ ci yonent yi gën a tedd, ñu leen tuddee ulul azm. Juróom lañu woon: Muhammadun, Ibrahima, Moussa kalimuhu, fa Nuuxun, fa Isa, hum ulul azmi fa'lami.
Kon ñoom ñooy juróom ñi nga xamante ñooy doon ulul azm. Mooy yonente alayhi salaam moo ci gën, Ibrahim topp ci, Moussa dooga ñëw, Nuux, après Isa alayhi salaam. Kon ñii ñooy ulul azm. Moo tax yonente bi Yàlla subhanahu wa taala mu ni téere yi jiitu woon lii nekkoon na ci, waaye rawatina téere Ibrahim ak Moussa alayhi salaam. Kon lii moo doon li nga xamante ne mooy suuratul A'la. Te ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiix. Kon di leen jox dox daje ba altine bi di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.